Ayca am internet, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef, comme niñ koy defee rek saa su ne. Bu ñu déggee Kawtef daal di koy indi, ñu waxtaane ko. Mbokk internet yi nag, Kawtef am na fële ca Saint-Louis, parce que nag ca Ndar Géej la ñu daal di tegee loxo ay proxénètes yu nga xamante ne si daal ab réseau de prostitution la ñu yoroon. Na koñ yi nag mu ngi dox ci jàmm gën lew na ak Pikine yi nekk foofee ca Saint-Louis. Mbokk internet yi, réseau bu fa nekkoon bu mag, réseau boo xamante ne si ci wàllum prostitution la doon yëngu ak xeet gu ni mel daal, proxénétisme. Ci la ñu nag tas tasar. Ñaari jigéen jàpp nañ leen ci ak benn xale bu góor. Ñoom ñett ñoo yoroon li nga xamante ne si mooy réseau bi. Neeñ nag waa brigade de recherche bu Saint-Louis, ñoom ñooñu nag ñoo leen fa jàpp. Fekk nañ fa nag ay mbir yu xaw a doy waar, ay mbir yu baree bari. Daañu ci ñëw nag ci kanam tuuti. Mbokk internet yi, ñii ñu ngi leen jàppee foofu li ma leen wax rek ca Saint-Louis. Dañoo xëy xëy inopinément, maanaam ak mbetteel, jékki-jékki ne jamet. Xam nga li ñu naan jamet, loolu mooy inopiné. Loolu la gars yi def, ne jamet seen kaw. Bi ñu nee jamet nag seen kaw, fekk nañ fa xale yu jigéen yu bari, fekk nañ fa ñii ma leen wax ni ñoo moom kii yi, réseau yi. Ba pare fekk nañ fa benn policier. Policier bi daa ñëwoon pour soulager wu, li xale yi di wax, da doon soulager wu. Ñu fekk ko fa moom ak ñi moom bërëb bi ak ay xale jigéen yoo xamante ne si ñu ngi leen jëlee dëkk ak dëkk, indi leen fa ngir ñuy liggéey ci lan, ci jaay seen bopp. Xale jigéen yañ fa fekk ëpp na, ma xool fii, fekk nañ fa neuf personnes. Maanaam dañoo séddoon affaire yi. Xale bu góor bi dafa am ay jigéen yu mu tegoon këram, neuf personnes yoo xamante ne si këram la ñu résider. Kenn ku jigéen ki daal di jël ñett tey këram. Comprendre ngeen? Léegi nag ñu nekk di doxal ci noonee, 9, 10, 11, 12 xale jigéen teg nañ leen loxo, ak ñoom ñaar ñi moom réseau bi, ak policier bi doon soulagé wu, ak keneen ku góor ki nga xamante ne si ni nag moom tamit ci réseau bi la bokk, parce que ñoom ñett ñoo daal di moom réseau bi. Ginnaaw loolu nag, mbokk internet yi, perquisition bi nag fekk nañ fa ay préservatifs masculins yu baree baree bari, fekk nañ fa aussi ay préservatifs féminins, fekk nañ fa ay lubrifiant, ay mbir yi ñuy maasee, mbiri massage yooyu aussi fekk nañ ko fa. Fekk nañ fa ay menottes, menottes yi xaw ma pour lan la, waaye fekk nañ fa ay menottes, fekk nañ fa aussi ay prostituées yi ni ma leen koy waxee rek, ak nee nañ tamit ay pastille fekk nañ ko fa. Yooyu noonu yëpp ay découverte la yu nga xamante ne si def nañu ko fa. Lu ñu doon doye yooyu na, wax dëgg neex Yàlla, je sais pas, xëy na ñoom dinañu ci leeral bu ñu demee ba fa mbaxane doonee benn. Biñ demee nag, xale jigéen ñi, xam nga ñoom dañu am fit, mooy ñaari jigéen yi moom affaire bi, parce que ñaar lañ ak benn ku góor, ñoom ñett ñoo moom réseau bi. Ñoom ñoo samp réseau bi, taxawal ko ba mu taxaw, di jëlee nit ñi dëkk ak dëkk di la indi. Bu ko defee tey jii ni yow ndeysaan, ñu ne la daal mu ngi noonu, nga ni yaa ngi noonu. Léegi nag bi ñu demee, ñoom nee nañu appartement yi dañu ko jël en location pour mën a def seeni ay mbir, mën a def seeni ay mbir ci suuf li ñuy def, parce que nag booy xool ci kaw dañ koy masqué naan ay kii la ñu yor, nu mu tudd sax, ay réseau de nettoyage wala réseau de kii nii, fournisseur de bonne. Yooyu noonu yëpp dañ la koy wax, te fekk ne au fond loolu noonu moo ci yam. Léegi nag ginnaaw loolu, fi mu toll nii nag déféré nañ leen pour incitation à la débauche, proxénétisme ak association de malfaiteurs, parce que ñoom ñett dañoo lëkkaloo di def ñaawteef. Li ma leen ci expliquer nag moo ci am, maanaam dañuy jël xale yu jigéen ñi di leen jëli dëkk ak dëkk. Am na ci ay xale jigéen yu baree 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 bari yoo xamante ne si nii dañoo jóge seen dëkk ndeysaan di daan si seen doole ci biir ville yi, lu ci mel ni Saint-Louis, lu ci mel ni Thiès, lu ci mel ni Dakar, te kenn gisatu leen, te kenn déggatu leen. Man am na ci ab histoire bu ñu ma nettali boo xamante ne si au fin fond du Sénégal la dame bi doon dem. Dame bi dañ koo tëjoon. Li taxoon ñu tëj ko, benn kii la yoroon, benn genre internat yi la nekkoon di jàngal xale yi togg, di profité di fa defaale proxénétisme la nuit. Xale yi daawuñ ñemee wax. Ci kii bi biñ demee ba nag xam ne que loolu la doon def, ba ñu teg ko loxo, ñu tëj ko 10 ans la ñu ko tëj. Bi ñu ko tëjee 10 ans, mu génn ñëw. Bi mu génnee ñëw, mbokk internet yi, mu ubbi ab réseau de nettoyage. Xam nga li ñu naan ndox du bàyyi yoonam. Waaw, ndox du bàyyi yoon, loolu la ñuy wax. Nee nañu moom mu ubbi ab réseau de nettoyage, maanaam ñoo xamante ne si ni agence de bonne daal. Boo ñëwee nga ni bonne laa bëgg, mu ni la fayal 10 000 francs, ma jël bonne bi indil la ko ba sa kër, critères yi nga soxla ak yëpp. Yow aussi bu fekkente ni da nga bëgg a liggéey, da nga ñëw bindu. Boo bindoo, bu ko defee bu amee ku bëgg liggéey, ku bëgg ku ko liggéeyal, yow ñu jël la daal lay boole. Yow aussi sa premier salaire boo ko jotee, je pense am na loo ciy joxe, 5000 wala 10 000 au plus.
Am na ci yow maanaam da ngay joxe, yow mi bëgg ku la liggéeyal aussi da nga ciy joxe 5000 wala 10 000. Agence bon yi noonu lay fonctionner, n'est-ce pas? Léegi nag mbokk internet yi, ndeke day am lu ñuy luxur njur ci suuf, dafa am lu nga xamante ne si nag mooy la face sombre. Loolu mooy li lëndëm ci mbir mi. Ca biir mbir ma nag fañ koy defee maara day taali ak lañ fay def. Ndeke daam bi bi mu génnee ba ubbi réseau bi pour bon yi, moom continuer na ay activités ya mu doon def parce que clients yi xamoon nañ ko ci. Góor ñi ko doon fay xaalis pour mu jox leen xale yu ndaw yi ñu tëddee ko, xamoon nañ ko ci. Mbokk internet yi, bu daan recensé da daan dem ba au fin fond du Sénégal, village yu sore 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 yi nga xamante ne si nii daanaka communication des na. Jamono ji nag communication moom macha Allah, parce que réseaux sociaux yu ngi fi, façon réseau social bu ne am na, pour nga gis nit yomb na jamono ji. Dañ daan dem ba au fin fond, buñ recensé ay nit, ay vingtaine de nit, ay 30 personnes, toog fa séjourné fa, ne leen dañuy yóbbul diw, bu ñu ko yóbboo incha Allahu rabbi pour mu liggéey. Nee na premier mois yi ñu bàyyi la ngay liggéey, sa xel xelu ay waajur dal, ngay jël di yónnee. Nee na ñu jékki-jékki commencé di wàññi li ñuy yónnee, jékki-jékki appel yi di raar, nga jékki-jékki dootoo dégg sa doom. Mu ni ñu jékki-jékki aussi ñi nga xamante ne preuve yi ñu génne woon moo ko génne, ah enquête yi, preuve yi ñu génne woon moo génne yëpp. Nee na ñu jékki-jékki, parce que en général ñooñu daawuñ fonk ay état civil ak yooyu, naan dem di dal déclarer ak yooyu. Bu ko defee yow tey jii da ngay neex a effacé, xam nga. Léegi nag yow tey jii nii bu fekkente ne say waajur toog nañ ba sonn dégguñ la, fekk moom numéro bi mu leen joxoon ñu ngi koy woo di ko harceler, mu yëkkati dara pour neexal leen. Daf ci am ay parents yoo xam ne ndeysaan mujj gi dañ daan déplacé wu ñëw ba ci dëkk bi mu leen wax pour mën a seet si seeni ay doom. Buñ xamee ni parent bi déplacé wu na, ñu yëkkati dara pour corrompre la, pour nga bàyyi wax ji mu sedd. Boo bañee ñu rey la, boo forcé ñu éliminer la, parce que bëgguñ woon seeni ay mbir jëm ca kaw. Loolu la ñu fa gis ci ay doomi aadama yu disparaître, kenn mënu laa wax na mu toll. Bari na ay nit, ay nit yu nga xamante ne si réer nañu, kenn gisaatu leen abadan. Ay nit yoo xamante ne si fàkk nañ par exemple rek daw, kenn gisaatu leen, wala ay nit yoo xamante ne si dañoo demoon daani seen doole wuti liggéey, kenn gisatu leen. Loolu kese la. Réseau de prostitution yi nga xamante ne si nag dañ la koy forcer, parce que en général c'est forcé. Xale yi nga xamante ne si dañ leen di jël, psychopathe yi, ñi ñuy forcer la ñuy bëgg. Du coup xale yi nga xamante ne si d'accorduñ, nga xamante ne si liggéey te Yàlla tax moo leen taxoon a jóg, ñoom la ñuy jël di leen forcer. Moo tax gis nga dem foo xamul dafa bëri risque en fait. Bu fekkee damay dem Dakar di liggéey, bu fekkente ni damay dem Thiès di liggéey, wala may dem Saint-Louis, mais man au moins xanaa ñàkkuma fa mbokk, xanaa sama famille li mu yaatu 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 am naa ku ne Saint-Louis. Su ma amul ku ne Saint-Louis, am naa ko jege Saint-Louis, Richard Toll par exemple. Su ma amul ku nekk Richard Toll, xanaa am naa ku nekk Dagana. Ala kuli al su ma ko amul, am naa ku nekk Fuuta xanaa. Bu ko defee tey jii zone yooyu noonu yëpp xaw na rapproché wu, ma fexe le tout ba man sama mbokk boobee lu mu ma sori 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 mu ñëw ba fi may liggéeyee, xam ñi may liggéeyandool. Bu ko defee boo amee wiir waay yow doo yomba ba max li ñuy wax. Mais gis nga déjà jànk yi suñ la jëlee dëkk ak dëkk nga ñëw, ñu xam ne que yow mi xamoo fi kenn, déjà rek toppatoo ba du dem. Du ñëpp nag, am na ci ñu baax macha Allah, mais nañ la waroon a toppatoowee duñ la ko toppatoowee. Déjà toppatoo bi dafay daal di des. Léegi nag imaginel tey ji yow mi xamoo fa kenn, ba pare itit amoo foo wéeru, mu leer la ni yow mi buñ la dàqee amoo foo dem. La preuve, am na ci ñoo xamante ne si xaaju guddi la ñuy xëy xëy dàq leen, buñ leen dàqee duñu am fu ñu dem. Te pourtant aussi fan yi gis naa aussi ñu nga xamante ne si ci sous région bi la ñuy jóge ñëw di liggéey si. Ñooñu bu ñu ñëwee, am na ci ku ma xam ku ci yoroon jànk, jànk bi dafa jooy ba sonn ne day bàyyi. Ñu ni ko doo bàyyi te yow ki la fi indi ñëwul, maanaam kii leen ramassé woon ci sous région bi indi leen, il faut kooku noonu décider ne moom dafay dellu ca sous région ba. Bu ko defee kuy bàyyi nga profité daal di bàyyi, ñu daal laa yóbbu. 6 mois mu topp patron bi, day bàyyi, day bàyyi, parce que toppatoo ba des na, la ñu ko fa waxoon gisu ko, ñu ne ko déet mënoo bàyyi. Xam nga yooyu noonu yëpp ay risque la yoo xamante ne si nii man jàpp naa ne que wuti liggéey dëgg la nag, wërsëg yamul. Mën nga dem dëkk boo xamante ne si macha Allah mu jig la, mën nga dem nga taseeg nit boo xamante ne si macha Allah, mais nag du chaque jour ngay taseeg ay nit yoo xamante ne si nii dañ lay taxawu, du chaque jour ngay taseeg ay nit yoo xamante ne si mu ngi noonu. En tout cas lu ci ëpp, je dis bien lu ci ëpp, ñi nga xamante ne si dañoo tumranke Nekk ci ay soxla yu mitti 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 la ñuy jël, fekk ñoo dëkk ci dëkk bi, ñu jël leen di leen defal proxénétisme bi. Lu ci ëpp nag du ñu dëkk ci dëkk bi, parce que doo bëgg ku la xam, doo dëkk ci dëkk, du ma dëkk Thiès gi, benn dëkk ñaari gaar gi, ne damay dem di defi ay mbirim prostitution, ku nekk mën ma faa fekk wala ku nekk mën ma faa xàmmee, parce que dëkk dafa ndaw. Wala nga dëkk Saint-Louis nga ne noo xaaral ma dem defi loolu, déedéet. Da ngay gis kay koo xamante ne si par exemple mu nga jógee, je sais pas, Thiès, mu ne xaaral ma dem Saint-Louis, wala nga gis ku jóge Saint-Louis ne xaaral ma ñëw Dakar, parce que peut-être mën nañoo bañ a xam. Alors que mën nga dem sax àdduna kenn xamul ba nga tasee koo xamante ne si yow xam nga ko, wala koo xamante ne si yow xam nga la. Gis nga mbir yooyu amul sutura, du nëbbu ala kulli haal, n'est-ce pas? Te it boo xoolee seen carnet de santé yeeg li nga xamante ne si mooy carnet de vaccination yi ñu war a am, ñoom ñii nga xamante ne si dañuy jaay seen bopp, parce que kenn terew ko, kenn jugé wul kenn, ku ci nekk yaa xool li la arrangé nga di ko def, bu fekkee forcé wu ñu leen bien sûr. Mais kii nga xamante ne si tey jii nii ndeysaan moo yor réseau bi, est-ce que mu ngi topp carnet yi, est-ce que mu ngi topp loolu aussi tamit lu mat a bàyyi xel la. Te aussi ci chef d'accusation yi daf ciy bokk, parce que feebar bu ne mën na ci law, feebar bu ci nekk mën na ci law. Da ngay gis ku tëdd néegam ndeysaan, demul dikkul, jëkkëram ñëw wàllu ko feebar boo xamante ne si du xam fu mu ko jëlee, parce que day taxawaalu, n'est-ce pas? Yal nañu Yàlla musal si taxawaalu, si góor buy taxawaalu ak jigéen buy taxawaal, parce que jamono ji moom le mal est universel. Ni góor ñu bon amee noonu la jigéen ñu bon amee, ni jigéen ñu baax amee noonu la ay góor yu baax amee, ñoo xamante ne si ñu ngi toog régler lu ñu am daal di jël. Mais it si ñoo xamante ne si cabax-cabax mënuñu koo bàyyi, loolu aussi tamit kenn mënu ci dara. Moo tax daal li ma leen wax rek ci chef d'accusation yi, mbokk internet yi, ñoom ñett ñëpp nag jamono ñi jàpp nañ leen. Parce que nag proxénétisme dafa mujjee bëri ci réew mi, parce que la preuve, indi naa leen fi histoire wu mooy influenceuse boobu ñu jëloon, xaw ma leeram, xaw ma nuñ ko expliqué woon noonu. Affaire proxénétisme la, parce que ki ndaw si ko booleeg waa ji moom proxénétisme la, moom loolu mooy liggéeyam. Da ngay ñëw ne ko tata damaa soxla lii, mu ni la ayca. Waa ji diw dama soxla xale bu jigéen, mu ni la ay ca, boole leen. Waa ji neexal ko ci dara, yow xale bu jigéen bi boo ci amee dara it nga yëkkati jox ko. Des fois nag dañ lay exiger ne la lii mooy sama part, lii mooy sama liggéey, moom mooy xam nit ñi, moom moo leen di indi, lii nag nga yëkkati nga teg ko ci sama loxo. Yooyu noonu yëpp daf ci yam. Léegi nag xale bu jigéen bi ñu boole koog waa ji nee na ma dem benn bés mu neex ñu jox ma 3 millions, ma ne ah lii kay moom amatul baay. Nee na deuxième fois bi ma dem, waa ji tegal ma 7 millions, ne ma sooy ñëw solo lu weex taal. Nee na ma ñëw ba sol lu weex, mu ne ma muural perkaal bi te nga tëdd, su ma la julleewee du ma la def dara, yëgguma sa kaw, defuma dara, 7 millions laa lay jox, 3 millions ni mën naa la ko ci tegal nga muy fukk, parce que gis na xale bi di hésité, mu yëkkati beneen 3 millions teg ko ci muy 7 millions, muy 10 millions. Xale bi ci bëgg xaalis gu mu bëgg xaalis ak ne ah lii de yomb na, comme tëddeewu ma defuma dara, naa sàngoo perkaal bi tëdd neb néew rek. Loolu moo indi tey jii xale bi booba la gëj a wér. Nee na pourtant nit bu siiw laa woon, nit bu commencé siiw laa woon, ah commencé am sama appartement di am samay publicité, nee na mënatuma am dara. Ma ne ko 10 millions yooyu la waaj a jox, boo demee am na ca milliard wala mu am ca lu ko ëpp. Mu toog ak wér gu yaramam ak alalam, yow nga des ak sa ñàkk wér gu yaram. Xam nga am na aussi ñu fi doon yóbbu ci naar yi nan la dangay ŋàng ma génnee samay ginnaaw kër def ko ci sa gémmiñ, bu ko defee ma fay la alal ju dul jeex. Nga non loolu yomb na, ah loolu kay garaawul, su ma paree damay dem borose damay, mais da nga xam yow ay ginnaaw këram lan la, da nga xam ban xeeti jàngoro wala musiba moo nekk ci ay ginnaaw kër. Bañ na ko ba ginnaaw kër lañ ko tuddee. Xam nga exactement est-ce que lan moo ci ne yow ba nga koy lekkal doomu aadama ndax alal. Mu pare moom lépp lu nekkoon ci biiram raxasu na ba set, transmettre na la ko yow nga jël ko. Daf ci am yoo xamante ne si alalu àdduna jaru ko, sincèrement. Daf ci am yoo xamante ne si nit bu demee ba di ko def na xalaat ni moom lii tax muy def lii lan la. Parce que yow imagineel nga jël alali àddina boobu lépp après nga fajoo ko, da ngay dem ba da ngay jeexal. Ñi fi ñëwoon ñëpp def loolu noonu dañu dem ba jeexal seeni ay mbokk, jeexal lu ñu am def ko ci faju gi, mënuñu fexe ba wér. La ñu leen fayoon ak la ñu amoon lépp boole nañu ko faju, mënuñu fexe ba wér. Nañu seet Yàlla ci li nga xamante ne si ñu ngi koy def, mbokk internet yi. Ay ca bu ngeen ci am expérience rek wala lu nga xamante ne si jot ngeen ko ci dund, mbokk internet yi, bu leen fàtte bind leen ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire. En tout cas proxénétisme bëri na trop ci réew mi. Je pense que c'est même pas la première fois ñu koy indi ci Kawtef di ci daal di wax, mais nag ñii moom ñi nga xamante ne si nag tegaat nañu leen loxo daal fële ca Saint-Louis la xewe bi pa Ndar Géej lañ leen tegee loxo. Ñoom nag ci wàllum proxénétisme yii la ñu doon yëngu, di boole ay góor ak ay jigéen ñuy lëkkaloo di leen fay xaalis. Ñoom loolu moo nekkoon seeni ay mbir. Nañ bàyyi xel bu baax.
A baax xale yi nga xamante ne si dañu bëgg dem daani seen doole, ñu xool nu ñu leen di accompagner, xool nu affaire yi di amee suivi. Man daal gëm naa ni que loolu daal mooy moo ci gën a nekk li nga xamante ne si mooy mbir. Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Clarisse Diatta, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Moussa Dramé frère, maa ngi lay ziar bu baax a baax. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ca Fatou Say, Ndeye Ami Bousso, Mame Marie Faye depuis Maroc, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Sophie Diatta, Ramatoulaye Mboup, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Faut préciser, pas tout le monde, d'accord. Aminata Simbaw, xaritu Kana, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sis Fatima moom tamit ziar naa ko bu wér wér, macha Allah. Leena Thiaw ziar naa ko. Général maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéen ay commentaire rek, Fadel, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci actualité Kawtef, amuñu seen fay. Ousmane Baro moom it yàgg na fi, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Saka Dior moom it ziar naa ko. Suñu FM ak kii di def ba, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Ku lim nag mën ngaa manqué le même boo juumul la taala waxoon na ba tax na nag maa ngi leen di ziar yéen ñëpp daal. Képp ku nga xamante ne si yaay wàcc sa commentaire ci Kawtef rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ay ca kii di Dabbo ak Kanasatu ñoo nekkoon ci technique bi, ma leen di ziar bu baax a baax, di nuyu le DG Saylater bu baax a baax. Ñu joxante dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité Kawtef. Gis naa seen commentaire yu am solo la, macha Allah, nga xamante ne si yéen a ngi koy commentaire. Ndaw si nga xamante ne si rakku ci këram moo ko violé. Am na nag suñu FM nee na ku jëkkër ji dafa bëgg wut prétexte rek pour trahir ko, waaye seexlu quoi. Loolu tamit mën na ci daal di nekk. Am na it ku ci nekk rek, voilà daal, c'est normal mu seexlu ko parce que nag rakkam la. Loolu yëpp it am na ci. Am na ci ku ne da ngay préciser du ñëpp ñoo mel noonu. Loolu aussi tamit dëgg la, du rakku jëkkër yëpp ñoo bon. Li ma leen wax rek, lu baax am na, lu bon am na. Lu bon ni mu amee fépp, noonu la lu baax amee fépp. Moo tax nag kenn du juger kenn. En tout cas, yal na Yàlla dolli sutura rek. Ay ca jeex na leen bu baax a baax, mbokk internet, ñu joxante dig daje ba suba incha Allah. Aïcha, bonne suite de programme sur Thiès Info International.